Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateur u As-Samadiyya TV, ñi ngi am mbégte bu baax a baax. Noo ngi fii ci Guédé, ci kër Serigne Moulay Bousso ba tey, waaye fekk fi Serigne Djily Bousso mi nga xam ni moo jiite waa Sulamul Wusul, muy mbooloo moo xam ni ñoo lëkkale mboolem sëti Serigne Mbacke Bousso yi. Ma bëgg a séq ak moom ab jataay rek bu am solo, mooy kon Sulamul Wusul ban taxawaay lay am ci mboolem bis yi nga xam ni dañ koy woote fii ci Guédé, rawatina lu jëm ci Serigne Mbacke Bousso, ak it lan mooy mbooloom Sulamul Wusul, ak it lan mooy seen rôle, lan mooy ban taxawaay lañ am ci kër Serigne Mbacke Bousso. Te buñ ko waxee day daal di matale mboolem Guédé gi yëpp. Kon ma séq ak Serigne Djily waxtaan woowu, incha allahu taala.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen ndokkeel ci bis bi ngeen ñëw, di leen yónnee ay kàddu yu nuyu ak kàddu yu sant ci seen kilifa muy sëriñ Abdou Samad Mbacke Souhaïbou, di jokk kóllëre gi doxoon ci suñu diggante moo diggante moom ak suñu waajur, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Jërëjëf sëriñ bi, li nga laaj nag am na solo lool. Li nga laaj mooy rek Sulamul Wusul ban lan mooy lan. Sulam nag suñ ko waxee mooy daayira bi nga xamante ni moo nekk fii ci Guédé, lëkkale sët Sëriñ Mbàkke Buso yi ak sëtaat yëpp sax. Te yitteem mooy lan? Mooy xool lépp loo xam ni gis nañ ni bëgg-bëgg Sëriñ Mbàkke Buso la woon, mu ci doon dox, ñoom ñoo ci dox. Mënees na ci joxe ñaar rek, loolu nag tënk na lépp, waaye mënees na ci jox ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy dundal ndonol Sëriñ Mbàkke Buso. Ndonoli mooy lim fi bàyyi ci li ñu xam ci bind ak lim fi bàyyi ci loo xam ne ay wax la ak i jëf, lépp ñu di ko sàmm, di ko ñoŋal ba fu nit jóge bu egsee pour bëgg ca àgg mu mën ca àgg. Loolu sax moo waral démb suñu waxtaan wi ñu amoon démb, ñi def benn conférence ci wàllu mbokk ni mu demee, rawat na Maam Maara mi nga xam moom meññ daanaka lu ëpp ci ñu dëkkee ci Touba ak la ko aju. Ñu tànn ko ndax Sëriñ Mbàkke Buso daa nekkoon ko daan def lu am solo ci mbokk gi, fekkoon foo xam ne da daan am jafe-jafe mu lijjanti ko. Loolu nag gis nañ ni dafa nekk loo xam dafa tàmbalee manqué lool ci jamono ji, ndax xat-xati jamono ji moo tax nag Sulam dem mu tudd daayira bi waxtaan wi Sëriñ Daaru Asan, ki def ko ngir jokk mbokk gi xewoon ci diggante Sëriñ Daaru Asan ak Sëriñ Mbàkke Buso, waaye rawatina nag ñi dëkk ci Tuubaa xamaat leen tënk ci mbokk ba nekke ni ak doxalin bi gën a rafet, gën a yàmb. Loolu kon benn rôle bokk na ci. Ba tey li ñuy liggéey ñoom Sulam, lépp loo xam ni ndonal Sëriñ Mbàkke Buso ci ay téere wala ci ay bind wala lu ne aju, lépp ñu saytu ko, bindaat ko, xoolaat ko ba nit ñi mën kaa gën a jariñoo. Te daaw ci heure bi rek génne nañ benn téere boo xam ne moo ngi tudd Saadatu Tullaab fii siirati Cheikh al Xadim, nga xam ne Sëriñ Mbàkke Buso moo ngi ko taalifoon ci atay 1902 wala 1903, bindoon ko ci jaar-jaari Sëriñ Tuubaa yi. Sëriñ Mbàkke Sëriñ Sulam gis ni téere bu am solo la, ndax mooy téere bi njëkk bind ci yoonu murit di ci wax histoire Sëriñ Tuubaa. Sulam jël ko taxqiq ko. Li ñu taxqiq mooy xool la ca jafe, ñu fexe ba mu yomb ci nit ñi, defaat ko ab téere, mool ko ba tasaare ko tasaare bu yaatu yaatu. Bokk na ci tamit seen liggéey, lépp loo xam dafa aju ci dëkk bi jëm ci xam-xam, mooy lu aju ci luñ fi war a wax wala luñ fa war a def, ci seen loxo la ko sëriñ bi teg, ñoo koy def. Ñoom nag kon am mbooloo la moo xam ne daal mënees naa jàpp ni moo lënkale mboolem ñu nekk ci dëkk bi, ci sëti Sëriñ Mbàkke Buso ak ñeneen ñi fi dëkk ci bokk ci waa dëkk bi, di yëngatu ci wàllum xam-xam wala di ay gëstukat. Moom nag ñoo ngi ko sos 2010 lañ ko sos. Biñ ko sosee nag, ñoo ngi ko sos ci jamonoy xilaaf ak Sëriñ Baaxir Buso. Li taxoon ñu Sëriñ Ibrahima Baaxir Buso, li tax ñu sos ko mooy gis ni rek lu mel noonu mënta ñàkk, te moo am ci penc yëpp, waaye rawat na penc mi nga xam ne Sëriñ Mbàkke Buso fee bàyyi lu am solo ci ay ndono, ay loo xam ne dañ kaa war a nafaraat, loo xam ne dañ kaa war a jàngale nit ñi xam ko. Moo tax ñu sos ko di fexe li fi Sëriñ Mbàkke Buso bàyyi woon ci ndono, ci lum taalif wala lu mu doon dunde wala lim bëggoon nit ñi mel ko, yooyu yëpp Sulam nekk ci di ko jëmbat ak di ko suuxat pour mu màgg ba mën a tasaaroo ba ñëpp mën cee jot. Kon daal sëriñ bi suñ doon tënk Sulam ci gàttal, mooy daayira bi nga xam ne daal loolu mooy yitteem: jàng ak jàngale ak fexe ba nit ñi xam liñ war a xam lépp, kenn ku nekk jàpp ni sa moroom, comme ni ko mag ñi nekkoon ba fi sëñ bi nekkee, féetale woon Sëriñ Mbàkke Buso mu nekk ci njàng meeg njàngale mi ak di tontu leetar yi jógee fu nekk, noonu mu ko féetale woon rek. Sulam nag kon Sëriñ Mbàkke Buso moom kenn la woon, waaye nag jàpp nañ ni léegi du mel ne Sëriñ Mbàkke, ay Sëriñ Mbàkke Buso yu bari la. Moo.
Moo tax kon mënuñoo jëmmal Sëriñ Mbàkke Buso te defuñu Sullam, ndax kenn ku nekk jàpp nañu kër goo dugg di nga fekkum Sëriñ Mbàkke Buso. Waaye suñu àndee nag di yëkkateendoo di tegandoo, Sullam day gën a daal di baax, day gën a daal di tegu ci yoon, muy jëmmal xalaati Sëriñ Mbàkke Buso ak yi jëf leen yi nga xam ne lépp nag moo ko doon def ci ndigalu Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Kon loolu alali yoonu murid la Sullam, alali Sëriñ Muntaxa la, alali mbooleem ñu nekk ci dëkk bi te bëgg lu baax, ñoom alali yoonu murid wépp la. Kon sëñ bi loolu rek lañ ci mën a tënk. Waa kay, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf sëñ Jili Bousso ci xamle googu nga xam ne xam sëñ Abo Bousso, macha Allah, maa ngi jégalu sëriñ Abo Bousso, maa ngi jégalu bu baax a baax ci xamal googu nga xam ne xamal nga nu ko lan mooy mbooloo moom nga xam ne moo lëkkale sëti sëriñ Mbàkke Bousso yi muy Sulamul Wusul. Waaye kon ana ban soññee ngay def ci liggéey bu tedd bii nga xam ni day mel ni képp koo xamante ni dëkk na Guédé rek ci la bokk, rawatina nga sant Bousso, waaye rawatina nga yaakaar Serigne Mbacke Bousso, day mel liggéey boobu ci nga bokk. Ana ban soññee nga ciy def it, ak it ban prospective, ndax bokk na ci seeni naal fu ngeen sotti loolu, maanaam daara joo xam ni xëy na bu ëllëgee ñu di fi tàggat ay ndaw ba bu ëllëgee yeneen Serigne Mbacke Bousso yu bare bare man caa sosu, wala ñu mën faa garder loolu nga xam ne moom lañ balloo ci Serigne Mbacke Bousso?
Waaw, jërëjëf sëriñ bi, laaj bi am na solo lool lool sax, bëggoon nañ cee ñëw, ndax démb rek ci waxtaan yi waxtaan nañ fa Sullam am nay naal yu rëy rëy, ndax dañoo gis ni tasaare loolu yëmul ci ay téere kese, ndax jàngal nit ñi mooy jiitu, yëmul ci tamit di jox ay nit ñi ay téere, waaye moo ngi ci ñaari naal. Benn bi bokk na ci fexe ba def fi ab bibliothèque boo xam ne bibliothèque Sëriñ Mbàkke Buso lay doon, fu nit gës jógee ci àddina bi ñëw bëgg a gëstu Sëriñ Mbàkke Buso, mën ngaa bañ a jàkkaarloog nit, waaye da ngay dem ca bibliothèque ba rek liir la nga fa bëgg a liir, ndax loolu day waral lépp lu ñu bind ci Sëriñ Mbàkke Buso rek dañ koy yóbbu foofa. Ñaari ba tey li nga wax ci daara ji tamit am nañ ci yéene, bëgg nañ fay def jàngukaay bu mag, doon sëriñ bi def na fi jàngukaay, waaye bëgg nañ fi boo xam ne day nekk mayalis boo xam ne moderne lay doon, fu nit jógee ci Touba wala li ko wër lépp bëgg a jàng si xam-xam, di boo ñëwee téere boobu mën a bëgg a tërallu ak xam-xam bu mën a doon, dina si na ko fa war mën a jàng. Te loolu Sullam moo ngi ci def ay jéego ak i taxawaay. Loolu nag xam nañ ni yitte ju rëy la, yitte ju kawe la tamit, moo tax moo ngi ciy tàllal loxo yoonu murid wépp ak jullit ñëpp ñu bëgg lu baax lépp, te xam ne loolu moom liggéeyub lislaam la, du liggéeyub waa Guédé kese, du liggéeyub Sëriñ Mbàkke Buso, ndax Sëriñ Mbàkke Buso li mu doon def yemutoon ci moom dong, ci dakaay boole woon ci murid yëpp, waaye dakaay boole woon tamit yamale ci jullit ñëpp. Loolu moo tax ba ay njàngaleem foo dem ci kër diine da nga ko fay fekk. Kon moo tax loolu ñaari mébét yooyu ñoo ngi ci, mooy li gën a ñor fit ni te mooy taxawal jàngukaay xam-xam bu mag. Ñaareel bi bis topp mooy def fi ab bibliothèque Sëriñ Mbàkke Buso boo xam ne nii fu waay jógee, fu waay dëkk, boo dikkee di nga ci mën a liir, di nga ci mën a jariñu. Loolu tamit suñu naal la. Kon ñoo ngi leen ci woo, di ci woo mbooleem jullit ñëpp rek, ngeen jàpp ko xam ne seen mbir la, seen yëf la. Di ñaan suñu boroom mottali ko ak jàmm ba yeneen Sëriñ Mbàkke Buso ak yeneen ñu mel ni ñoom génne ci, gën a taxawal njàngalem Cheikhul Khadim, gën a taxawal diine ji, gën a taxawal daara yi, gën a taxawal lislaam, ba li ñu yéene ci ba la sëñ bi yéene woon ci dëkkam bi lépp mën a mottali ko, mën a mat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.